Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu ñëw ak yéen ci seen sixième partie, Sidi et Rama, une histoire d'amour. Mbokk yi, bu leen fàttee abonné, partager wala commenter suñu ay vidéo. Jërë ngeen jëf. Waxoon nañ leen ni leen Sidi ak Rama, Sidi da ko yóbbu ca maaman ba. Waaye mbokk yi, liggéey booba daa jàpp. Sidi jekk na Rama ci gàllaaj. Dund nañ lu mat weer. Lu Sidi wax, loolu la Rama di def. Noonu lañ doon dunde. Sidi da ko jekku. Waaye mbokk yi, nañu dem seeti ki ma leen waxoon ni leen moom moo doon njëkk a génn ak Rama. Kooku moo tudd Abdou. Abdou dafa jóg pour takk soxna, ndax bi ko Rama bàyyee te defu ko dara, yaayi Abdou ni ko jël soxna jot na. Am na seen benn mbokk bu muy waaj a takk, waaye yaayam def ni ko demal nga seetlu ko ba xam seeni mbir dëppoo na. Abdou keroog ba mu demee seetlu loolu, ndax moo ki muy bëgg a takk ay mbiram ànd nañ. Ka ko doon seetal def ni ko seeni mbir ànd na, te bul yeex ci sëy boobu, gaaw leen ngeen takk ko. Waaye sëriñ booba def ni ko am na koo doon njëkk di génnal, ngeen bëggante woon lool, kooku anamu? Abdou ni ko kooku day mooy Rama, daf ma wor, mi ngi ci leneen. Sëriñ boobu ni ko jekku nañ ko ci gàllaaj de, te bu ngeen ko jàppalewul du baax ci moom. Abdou ni ko kooku ay mbiram moom waxatuma ci dara, baax na, maa ngi dem. Waaye Abdou ba mu génnee ba ca buntu ba, daa di wëlbatiku ñëw ci sëriñ bi ni ko nañu jàpp ci loolu, ndax liggéey boobu dañ ci Rama. Dëgg la, bàyyante nan, def na ma jëf ju ñaaw, waaye jullit laa, te comme gis naa ni mën naa koo xettali, bàyyil ma xettali ko. Sëriñ ba daan ni ko lu loxo def loxo mën na koo dindi, te mbir mi bàyyi ko ci sama loxo. 3 fan lañ ci teg, ñu xëy bés, Rama mel ni daa am lu fëgg bopp ba, liggéey ba daa di toj. Waaye xelam ci Abdou la njëkk a dem keroog bis booba. Mu jubali kër ñoom Abdou ngir di ko baalu àq ak naan ko Abdou, ndax mën nañoo nekkaat man ak yow? Gis naa ni day dama juumoon. Abdou ni ko Rama, maa ngi jéggalu, waaye man maa ngi ci leneen, te ma lay yëgal ni la alxemes bii di ñëw incha allah dañu may may soxna. Rama daa di wiccax bopp ba, daa di jug dellu këram. Mook Sidi moom seen diggante neexatul noonu. Waaye mbokk yi, gannaaw weer ak 15 fan, waa kër docteur am na lu ñu xamal Rama ci yaramam. Ah waaw waaw, seen waa kër yépp xam nañ li xew. Mu woo Sidi ne ko Sidi, am na lu xew. Waaye Sidi def ni ko du man, te na nga xooli keneen nga jiñ ko ko. Ba Sidi coupé ak Rama, daa dellu ca maamanam ba ni ko Rama dey am na lu may jiñ, te loolu bëgguma mu jib kaw. Defal ma loo xam ni moom ak seen waa kër kenn dootu ci wax. Maaman ba ni ko baax na. Noonu lañ defee liggéey booba. Liggéey booba tamit daa di jàppaat. Mbokk yi, ay weer Rama ànd ak ëmb boobu. Jàngam yàqu na ndax biir baa ngay génn, mënatula dem école, ay xaritam di ko ree. Jàngam yàqu na, yaayam ak baayam a ngi koy xas te nan ko sa bàyyi doom anamu. Waaye wax ja duñ ca sori ndax la Sidi def jekku na leen ca mystique. Mbokk yi, ay weer lañ ca tegaat, biir ba màgg ba weer wa nga xam ni Matu ca la war a amee. Rama daa di jug, mel ni dafa am lu ñu ko roof. Mu daal di jug rekk wutali kër Sidi, fekk ko fa mu toog. Mbokk yi, Sidi dematul bërëbu liggéeyukaayam ndax dem na bay amee ay bor. Liggéeyam doxatul ndax bërëbu liggéeyukaayam ma ngay daanu ndax fooye na lépp. Léegi li mu dese ci ay yére loolu lay yor di marchand ambulant. Te marchand ambulant la doore woon, dem ba yor butigam, yor palaasam, waaye delluwaat na ci marchand ambulant ndax dafa dellu ginnaaw. Bokk na ci xaalis ba mu lóob ba ko Rama yóbbuloon ak ni mu doon dundeek Rama, Rama di jël lu ko neex, butig ba àttanul loola. Waaye mbokk yi, keroog ba Rama fekkee Sidi ca kër ga ak biir ba mu toll ci weeru matuwa, Sidi daa tiit ni ko looy def sama kër? Mu daal ni ko yow doo nitu dara, ni ko li nga ma teg ba noppi ni ma du yow. Sidi ni ko na njëkk tey na mujj tey ngay ñëw sama kër, génnal. Rama poñe ko ni ko génnuma. Sidi jaay ko doole, poñe Rama, dóor ko kurpeñ ca biir ba. Rama daanu na ca néeg Sidi ba. Rama daanu na ca néeg Sidi ba ak biiram ba. Mbokk yi, suñu bëggee xam histoire boobu fan la jëm, dañuy joxante dig daje ba dimanche ak jàmm, mu tombee ak bésub 14 février, muy bés bu ñu jagleel ñu bëggante. Dinaa leen nettali histoire boobu fan la jeexe, ndax bés boobu ci ngeen war a xamee histoire boobu fan la jeexe. Waaye mbokk yi, Rama ba mu daanoo daa di xëm de, wallaay Rama ngay nelaw. Mbokk yi, à suivre ba dimanche ak jàmm.